حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، ساختنا مرارا لا.
Yal na la war ay déwéni déwéni déwén. Amiin.
Ñu ranger fële pour ñu bañ a jàll, buñ jàllul rek dañ dugg foofu.
Da ngeen dem ba ci kii bi da paase bu.
Ah, dangay gaaw nag.
Ndànk rek, bàyyi leen def ndànk ndànk rek.
Waaw. Ah, moo ci bunu kër ga taxaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellu siwaat nanu nin ko baaxoo defee saa su dëgmal si na te moo di mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ren ñu fas yéene ko def ci Thiénaba, ci kër maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu, ci teewaayu Serigne Abdourahim mi xalif général bu Tijani Thiénaba. Noo ngi fii ci kër monsieur le maire El Hadji Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba. Mu feggoo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci maire bi di ko jàppale. Ñu ràññee ci El Hadji Adama Diop, di kenn ci moom, Serigne Mamor Seck, ak kii nga xam ni bu Talla Diagne réeroon moom lañ koy laaj tey, muy El Hadji Papa Mbaye, yore lii nga xam ne moom lañ leen de bëgg a won. Ablaye Sow mi nga xam ni moo amee nag yi, ànd ak El Hadji Papa Mbaye, ñëw nañu nin ko daan defee bu ñu waxee ni gàmmu Thiénaba des na 2 fan. Léegi nag mbokk, yéen a gis na yi ngi nii, ngeen gisal ko seen bopp, muy nag yu nga xam ni monsieur le maire moo ko warlul askan wi, di leen ko jox saa su gàmmu jotee. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, mu man ko at mu nekk, mu gën koo man. Bala may sori, El Hadji Papa Mbaye mi nga xam ni monsieur le maire moo ko dénk lii di affaire nag yi nga xam ni moom lay jox njabootu maam Ahmadou Bamba Niang radiyallahu taala anhu ca Ngomeen, ak ku mel ni Serigne Bousso nekk ca Bangaaj, muy ay kilifa diine yoo xam ni dañu am doole lool ci bisu Thiénaba bi, fekk si li nga xam ne mooy njabootu Serigne Abdourahim Seck, moom itam fa tabarakallahu ayee wattu tey ci gàmmu 2020 fii ci Thiénaba Seck. Duñ def lu dul jox kàddu Pape Mbaye mi nga xam ne moom la monsieur le maire dénk problème mu nag yooyu. Alaaji Pape Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki julli, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Noo ngi leen di ziare, di leen baal wax, di leen baal. Yàlla na Yàlla boole nu jéggal. Yàlla nañ ko teewe na ni déwén. Waxoon naa ko daaw, fekkewaat nañ ko ren, Yàlla nañ ko fekkewaat déwén. Mu mel ni lu baax saa boo koy jéem, sunu borom moo lay dimbalil boppam. Jàpp naa ni am na benn jamono ma waxtaan ak moom, xaw koo gëstu mba xam li muy def. Ma ne ko: "Ah, monsieur le maire, li ngay def métti na lor." Mu ne ma: "Yow boo doonoon xaalis sax ma jaay la def law nag, guddi Yonent bi jaral na ma lu ne." Comme Yàlla dogal na guddi Yonent bi jaral na ko lu nekk, am naa ci yàqin bu wér a wér a wér ni guddi Yonent bi jaral na ko lu nekk. Ba nag yi nga xamante ni maanaam moom la jënd indi ko ngir terale ko doomu aadama yi, nu am ci mbégte loolu, mu teg ko ci sama loxo, muy mbégte moo xamante ni dama cee bég, samay bokk bég ci, képp ku ma xam bég ci, waa Thiénaba ñi ci ëpp bég ci jox gi ma ko jox, ndax suñu kóllëre yàgg na. Te it li wóor mooy nag bu wóolu woon ba béjjën du ko xesanoo. Kon nag sant naa ko bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy lu baax li muy def. Yàlla na ko sama borom yàgg man loo, ndax 18 nag Jaar na ci sama loxo yoo xamante ni maa leen yor sama kër ba tey jii la ñuy doog a ñëw, ma jox ko Ablaye Sow mii nga xamante ni mooy sunu wëlëre, muy indil ma ko. Yàlla mi dogal nag, dogal na daaw moo ko yoroon ci këram, Yàlla dogal ren ji ma yor ko sama kër, moom moo ko jël siwaat, moo ko fi indoon, moo ko jël siwaat. Kon Ablaye, noo ngi lay ñaan Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Waa beneen bi ci des, nuy sant bu baax a baax équipe bi nga xamante ne mooy équipe municipale bi nga xam ne ñoo feggoo ak monsieur le maire di ko jàppale ci liggéey bi, ndax xam nañu ni kenn mënul dara, te lépp loo xamante ni maanaam mi ngi koy jéem ci li muy def ngir lu baax ci biir Thiénaba, ñi mu ko feggool mi ngi nii, ki ci jiitu nga xamante ni muy doomi dereti dëkk bi di sëñ Mamor Seck mi nga xamante ni bañul monsieur le maire dara, feggoo ak ki nga xamante ni mooy Adama Diop mi nga xamante ni mooy nekk ci wetam bis bu nekk. Man daal maa ngi leen sant bu baax a baax, ndax Talla Diagne lépp lu ko waay defal ci àdduna mën nga ko defal, waaye lu ko waay xañit jàppal ni mën nga ko xañ. Maa ngi sant bu baax a baax a baax Yàlla, di sant ci li nga xamante ni def na ko, ci li nga xamante ni moom la Yàlla dogal muy mawlidu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mor Biram mi nga xamante ni mooy sunu waag moom it, nga xamante ni fu ñu geesoo gis ko muy wax waxam ji rafet, taxawunu, di nu digal, di nu tere, ndax it nag conseil baax na lool. Kon Mor, noo ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi lay sant man sama cant bopp ci feggoo gi nga feggoog Talla Diagne, moo waroon di toog ci wetam bis bu nekk te mënuma ko. Yow mi nga xam ne yaanu ko mën a din ko defal, maa ngi lay sant, yaag sëñ Maam Mor ak Adama. Yàlla na Yàlla boo leen defal ndimbal, Yàlla na ko teewe na ngeen déwén. Beneen bi ci des, li nu am nga xamante ni maanaam mooy taranga, nu yaakaar ko, nga xamante ni dañoo am sunuy bokk, muy bokk Ngomeen yee. Kere bi ma ko nee nag wii maa ngi koy jënd ci Ngomen, fekkewu ko, maa ko jënd, fekkewu ko, ma jox ko waa Ngomen. Ki nga xamante ni sunu yaakaar li sëriñ bu sa ca Bangaaj, nag yi bu joxee Baye Cheikh ba Baye Abdourahim wi ci ëpp, damay jàpp ni bu joxee Baye Assane dana jox sëriñ Bousso bi ñetteelu position ba nga xamante ni moo ëpp ci nag yi. Kon Talla xàmmewul murit, xàmmewul tijaan, maanaam xàmmewul jànj ak joor. Lu baax li muy def daal, Yàlla na ko Yàlla gën a man loo, may ko wér, bàyyi ko ak sagoom akom xelam, ba lépp loo xamante ni yéene na ko ci askan wi, suñu borom dimbali ko mu àggale ko. Man sant naa ko bu baax, gërëm naa ko, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, Yàlla na Yàlla boole defal ndimbal, fekk na ngeen dem.
Mu doon El Hadji Papa Mbaye di chef de village bu Taïba, di kenn ci monsieur le maire Talla Diagne. Sëñ Mamor Seck, yow mi nga xam ni yow yaa dëkk Thiénaba, di doomu Serigne Thiénaba, waaye di sëtu maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu, dégg nga kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Alhaji Papa Mbaye. Kon ñu jox la kàddu gi nga wax ci turu ëttu këru diine yi, ndax yaa leen fi nekkal ci mairie bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangu-sangu ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi jël nuyoo diine ji yëpp ak tariixa tijaan bépp di ko teg ci loxol suñu baay Abdourahim Seck mi nga xam ni tey moom la Yàlla dogal muy xalifa maam Amari Ndak, di ko ñaanal Yàlla kuutaay googu ko Yàlla defal foofu ak magam yi fi mos a jaar ñëpp, ndam luñ ci mos a am rek Yàlla na ko Yàlla may ndam lu gopp, ndax ndamam mooy suñu ndam, sagam mooy suñu sag. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli, waaye Yàlla na ko jàmm lal ak sutura ak mucc, te Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Di nuyu nag fi ñu toog ci jotaay bi ñu nekk nii, ki nga xam ne moom la Yàlla dogal tey, nga xamante ni loolu ñu naan sañul bañ la, ndax Yàlla moo ko def, mu Yàlla dogal tey kii nga xam ne mooy suñu maire, nga xam ne mooy monsieur le maire Talla Diagne, Yàlla dogal ko, ñu koy ñaanal Yàlla ndombal tànk li ko Yàlla jox, Yàlla na ko suñu borom bi gën a dëgëral te Yàlla yokk ci ay ndamam nag, te naal yoo xam ne am na ko ci commune bi, Yàlla na ko suñu borom bi mottali yu bari ànd ak jàmm, waaye Yàlla na ko jàmmalal ak sutura. Di nuyu Adama Diop mi nga xam ne nag moom ku tudd maire te tuddoo ko, yaakaar naa faaw maire da lay mere, ndax taxawaayam ci digganteem ak maire nga xamante ni bari naa am na yu bari yoo xamante ni suñ demee ba mun ñoo taxaw ci wetam lu bari bis mu nekk, maanaam taxawaayu Adama Diop moo remplacé suñu taxawaay ci yu bare bari. Kon Adama, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu tamit wax di Yàlla Pambay, moom daanaka duñ ko sant, dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax diggante moom maire yaakaar naa ne ku nekk xam na ko. Di nuyu nag ki nga xamante ni tey mooy Alaaji Mor Biram Diop mi, diggante ak maire yaakaar naa ni li ko Pambub di waxee rek, samedi dimanche la ci ay taxawaayam ci dëkk bi ak ay xalaatam yu rafet. Moo di Yàlla gën laa taxaw bu baax a baax. Di nuyu tamit presse bi nga xam ne ñoo taxaw fii di génne li nga xamante ni nekkuñu tere lañ ko génne, bis bu maire xewlee rek lu mel noo xamante ni day dimbali ko ci lu ñu bari war cee mën a teg seen bët te di ko rafetlu lool, muy presse bi nga xamante ni ki ko jiite mooy Alpha Sarr ak ñi mu ko àndal ñëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm baax. Lii nag Mor, wax ji du gudd. Bis la boo xamante ni bisu yonent Yàlla Muhammad la. Bisu yonent Yàlla Muhammad nag, yaakaar naa ni lépp lu ci waay def lu nekk, yaakaar naa ni séntuwoo ci payu kenn, payu Yàlla nga ci séntu. Di ñaanal nag suñu baay bu baax ba, baay Cheikh Tidiane Seck. Nanga ñu daaw fii lañ taxawoon, am ay teraanga yu bari yoo xam ne mais da ko yëkkati di ko teg ci loxoom. Ñu koy ñaanal Yàlla Seck Mori teraangam yal na gën a fekk fa mu ko nekk.
Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla bu ko cat topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maire nag, wax dëgg Yàlla, lii moom nekkul ni gulet ci ñun, nekkul ni gulet ci ñun. Su la neexoon nga def ko te kenn du ko yëg, ndax def gi ngir def gi, def gi da nga ko def ngir Yàlla. Loo xam nag ba nga nekkagul maire nga ko commencé def, di ko def, di ko def ba tey jii nga nekk am maire, yaakaar naa ni day yaatu, waaye yaakaar naa ni du wàññi ko. Yaakaar naa ni ba nga commencé ak léegi, yaakaar naa ni gisoo ci tànki ginnaaw de, tànki kanam rek nga ci gis. Yàlla nag ku koy liggéeyal nag, kenn du la fay, moom moo lay fayal boppam. Yàlla mi nga xam ne moom ngay def nag, moo tax ngay def nag. Te guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, man de am naa ci ay tegtal yu leer nañ yoo xamante ni lépp lu ci waaye daan def ci lu baax, say boobu boo ko mën a yokk nga yokk ko. Ndax jëmm la joo xamante ni Yàlla ci boobu moo ko wàccee tegal ñu ko suñu kanam, mu nekk suñu guide boo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi ko jël teg, jël sa xar kanam, sa bët gi di ko teg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp loo bëgg ci moom di nga ko am, surtout guddeem gi. Kon su la Yàlla dimbalee nag nga am xalaatu waxtu wu guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, lépp loo xam ne jox nañ la ko wala nga ñaqal ko sa bopp, da nga jëlaat lépp delloo ko ci xeetu Yàlla, xeetu Yonent Muhammad bi, faw Yàlla fay la. Man daana la wax ne nag kuy def lu baax doo gestu mukk, kuy def lu baax doo gestu. Yal na la Yàlla gën a taxaw, gën laa jàppale. Li nga def rëy na lool, ni mu rëy ci nit ñi nag noonu la rëyee ci Yàlla, te rëy gi ci Yàlla donc daanaka doy na sëkk. Kon Yàlla mi mën a fay nag, yal na la Yàlla fay. Ñun nag kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, ndax depuis ñu àndee yow ba léegi, wax dëgg Yàlla, gisaguñ ci yow loo xamante ni day tax ñu ne ah, Talla de mu mën a soñoon day démb du ma ànd ak moom. Lépp loo xam yaa ngi koy def mu nekk loo xamante ni war nañ cee gis suñu bopp rek, yaa ngi ñu cee woo ci biir, di wét ak ñun ci zaahir, di wét ak ñun ci baatin. Lii nag daanaka doy na ci tegtal. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa taxaw. Bépp nag boo jënd ren daal, bu déwénee wenn wu ci nekk yan na ko wecc ak gétt, yan na ko Yàlla wecc ak gétt ci zaahir ak ci baatin. Fii lay yemale kàddu yi, wax dëgg Yàlla di ko rafetlu lool. Li ñuy wax nag dafa nekk loo xam nag nekkuñu dañoo taxaw fii rek presse bi di ñu teg ay micro ñuy wax. Dafa nekk loo xam ne lu ñu gëm suñu xol la. Bu ñu wéetee ak yow noonu lañ la koy waxee, suñu wéetalikoo suñu diggante suñu borom tamit noonu lañ ko gëmee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi nga xamante ni ñëpp ñoom lañ bokkal commune bi yëpp nag. Ñu ñi bokkal commune bi yëpp nag ak ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal conseil bi yëpp, nañ jàpp ni ni ma fa taxawee ni Adama taxaw fi nii, nañ jàpp ni conseil municipal bépp noonu ñoom lañu fi taxawal. Te ku ne xam ne ne jamono ji dafa xat, kenn ku ci nekk, surtout jigéen ñi, kenn ku ci nekk yaa nga am loo xam ne rek, waaye nañ jàpp ne ñun ñëpp daal ñu ngi leen taxaw di leen fi nekkal. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mamor Seck, di doomu Serigne Thiénaba. Ñu jàll ci ki nga xam ne moo di directeur cabinet bu monsieur le maire de la commune, muy Alhaji Adama Diop. Alhaji Adama, noo ngi fii tey ci Thiénaba, ci teranga yi nga xam ni at mu jot monsieur le maire dina ko yëkkati terale ko doomu aadama yi nga xam ne ñoo jëm si Thiénaba. Ñu jox la kàddu nga yëkkati kàddu yoo xam ni teranga bii am na loo ci xam, ndax yow ak maire yéene ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Jërëjëf El Hadj Mor, ñoo ngi nuyu bu baax di ziare Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Di ñaanal bu baax Baye Cheikh, yal na ko Yàlla yokk ay teranga ci fële mu tëdd. Di nuyu bu baax monsieur le maire, di santaat Yàlla bu baax aussi ci li nga xamante ni ñoo ko àndoon daaw, ren ñu àndaat ko. Mais di nuyu Serigne Mamor Seck mi nga xamante ni sakk la ci sunu biir, nga xam ni ci conseil bee ñu nekk rek, macha Allah, mi ngi fay def liggéey bu am solo. Nga xam ni bu ñu tolloo ci yenn point yi, bu àddoo rek, macha Allah, lépp sedd guy. Di nuyu bu baax Baye Mor Biram, wax dëgg Yàlla, àndam ak monsieur le maire, àndam ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak monsieur le maire, mu doon loo xamante ni lu am solo la. Di nuyu Pam Mbaye bu baax. Baye Mor wax na ko léegi, nee na bu monsieur le maire réeroon tey moom lañ koy laaj. Macha Allah, moom it ci côté monsieur le maire di def liggéey bu am solo. Waaye dañuy dellu di santaat Yàlla bu baax, ndax bu fekkee Yàlla daf la may kilifa, mu doon kilifa goo xamante ni macha Allah, lépp loo xamante ni waxtaanee na ko yow ak yow, loo ko ci wax dina wax ba wax loo xamante ni lu kawe sa njort la, parce que loolu mooy sagal sa àndandoo. Parce que tey lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko ni ko monsieur le maire defal lii, monsieur le maire dina def ba def lu ëpp ci loolu. Mu doon loo xamante ni lu am solo la, lu ñuy sagal la, ndax it dañu nekk ci digganteem ak population bi, mu am njàmbat yu bëri yoo xamante ni population bi dañ koy njàmbat, mais su egsee ci ñun, suñ ko waxee, monsieur le maire dina ci taxaw taxawaay yoo xamante ni macha Allah, ñun suñu bopp dañuy bég ci loolu. Kon loolu nag dañ ko ciy sant bu baax, di santaat Yàlla, mais di ko ñaanal Yàlla aussi li nga xamante ni mi ngi koy def boobu ba léegi delluwu ci ginnaaw benn yoon, chaque fois day gën a avancé. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko gën a mën, yàlla na ko Yàlla jàppale Ba nga xamante ni comme ni ko sëñ Maam Mor waxee, lii ay gétt gétt lay doon ba nga xamante ni Thiénaba dina gën a yaatu ci biir ba ñu bëri mën cee gën a jot. Parce que nag wax dëgg Yàlla, teraanga bi da doon loo xamante ni lu rëy la. Su fekkente ni bu gàmmu ñëwee, guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, monsieur le maire ni guddi googu jaral na ma lu ne, bis boobu jaral na ma lu ne, lépp lu ma am dinaa ko ci def, yamale ko ci pour bégal askan wi. Donc loolu aussi bu fekkente ni am na à chaque fois mu koy def te toujours muy gën a jëm kanam, alors loolu dañ ko ciy sant, dañ ko ciy gërëm bu baax, di dellu encore une fois di ko ñaanal Yàlla, waaye aussi di gërëm bu baax njabootam, parce que nag njabootam aussi am na nekkin woo xamante ni moom la ñu nekkee ak ñun. Tey am na neneen noo xamante ni buñ ko defoon ñun ñi sañ nañu dem toog suñu kër daal di koy bàyyi moom monsieur le maire mu dem. Waaye ñoom it fu ñu toll ñi ngi ñuy encouragé, ñi ngi ñëw aussi di ñu gën a jox suñuy cër si suñu diggante ak monsieur le maire ak di gën a rataxal diggante bi. Kon ñoom it sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax. Baye Mor daal defe naa ni moom kàddu yi moom xol bee sedd ba nga xamante ni li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu ko wax. Jërëjëf.
Jërëjëf Alhaji Adama Diop, di directeur cabinet bu monsieur le maire. Nu jox kàddu gi kii di monsieur le maire, ki nga xam ne moom mooy Serigne Momar Talla Diagne, di góor gu mag dëkk fii ci Thiénaba. Serigne Momar Talla Diagne di doomi Baye Jibril Diagne rahmatullahi alayhi. Serigne Talla Diagne nekk maire de la commune de Thiénaba. Serigne Talla Diagne nekk au conseil collectivité territoriale fii ci Thiénaba. Monsieur Talla Diagne, dëgmal si nañu gàmmu Thiénaba 2020. Yàlla na Yàlla may nunu fekke ko déwén. Léegi teraanga bii nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ñooñ Thiénaba, rawatina gan ñi nga xam ne ñoo fas yéene gàmm si ci biir Thiénaba, at mu ne nga di ko def ni comme ni ko sa mbokk yi waxee, yow lan nga ci gis tey?
Am def na.
As gor nii rek lay mën a mel. Wolof dafa léeb ni ku ne lu mu na ca, lu mu wul bu mu ca, lu mu wul bu ma bu lu mu wul bu mu ca, lu mu wul bu caa, lu ñu ko ca bu mu ko moo ko. Lii mbiram la moo xam ni moo ko sasoo. At mu ne nag Yàlla gën ko ko man loo, waaye mu feggoog ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal, muy gor yi nga xam ne ñoo ko seq, muy sëriñ Mamour Seck, Alaaji Adama Diop ak sëriñ Pambay. Sa gan na nga ko teral, lii moo ko ci dugal.
Macha Allah.
Lii nag teraangay gan ñi la. Kon hadis boobu la dégg monsieur le maire. Kon doo def rek loolu bësante ak sa xol, janloog askan wi rek, wax lii nga xam ni moom nga fas yéene ci jaam yi.
Baye Mor, jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Baye Abdourahim Seck, xalifa généralu Thiénaba. Li tax sama xol fees mooy yéen ñi ma wër, ku ci aman lii def ko tey. Beneen bi ci dolliku mooy Yàllaa ngi dogal bu ma sañan tey ku dëkk Thiénaba ku ne ma yeewal la ndab, waaye li tax sama xol jeex.
Waaw, li tax xolam jeex, dégg nga, nee na su sañoon tey képp ku xam ne rek dëkk nga Thiénaba dina la jox nag. Monsieur le maire, bàyyeegunu ko ndax li muy wax yemul ci kon ñu bokk déglu rek.
loo xam ni Sama xel da caa dem, sama xol sori, parce que Baye Ndiaga Mokhtar Seck dafa jàkkaarloo ak man ni ma bis ba nekkee xalifa général di nga xam ne def naa la ci sama xol. Loola sama xol sori ba tax sama xol demee ci moom, sama xol jeex. Du caaginug li ma def nii moo ma tax a jooy, sama xol moo dem ci moom, sama xol moo sori ci moom ak yéene bi ma am ci Thiénaba te mënagu ba caa àgg. Ba tax na addina bi lépp looy def wala jamono bi dina am ñoo xam ne neen lañ koy tudde, waaye bu fekkee ne woon xam nañ li ci sama xol dinañ xam ni tey képp ku dëkk Thiénaba bu ma sañoon yeewal law nag. Waaye en tout cas daal li may sàkku daal mooy kilifa yi ñaanal ma bali Seex Béthio doon def Touba man ma def ko fii Thiénaba, te insa rabbi loolu sama xel dem, parce que fi mu ne nay du yii dong la, am na ci yoo xam ne mënee su leen a jiital xajuñ ci oto bu ndaw bi. Fii nu toll fajar la leen oto bi jëli, insa rabbi bu subaa bu ñuy séddale nag yi bu ngeen dikkee dinañ fekk mu ñëw. Loolu kàddu rek laa ci doon sànni, di sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf monsieur le maire, yaakaar naa ne itam nag yi nga xam ne moom nga indi nii am na ñoo xam ne sax ñoom jot nañ seen nag, ku mel ni waa Ngomeen seen nag dem na, te xam naa moom itam du mën a ñëw suba ndax libéré ngeen ko ba pare, ndax foofu nga ko jëndee. Loolu itam jot nañ ko muy xabaar bu yéeme, muy njabootu maam Ahmadou Bamba Niang gi nga xam ni Waa Ngomeen ñoo jëloon sars di ko defal Maam Bamba, nga teggi leen ko. Kon kooku tam ñu ngi la ciy jërëjëfal. Mel na ni kon Thiénaba gépp nga yeewal nag sa yéene bi Yàlla àggaleen na ko. Wax nañu itam nag yi nga yox ni yemoo ci, lan nga ciy dolliwaat?
Waaw, li ma ciy dolliwaat rek mooy nay li muy bari bari, ñaari nag rek moo ciy génnaat, parce que ñi nga xam danoo nekk ci commune bi daa gàmmoo Tiwaawan, dama leen daa jëndal ay nag, waaye defe naa tey laa ko mas a wax. Ren nag Yàlla dogal na ñoom gàmmuwunu, na yëpp Thiénaba laa koy yemale. Ku ma war a jox nag dinaa la jox nag, ku ma mënta jox nag dinaa la jox ndawal, ku ma mënta jox ndawal dinaa la jox xaalis. Loolu laa fasal yéene.
Ak ceeb?
Waa ceeb bi moom bu ngeen paree ngeen dem jël ko, incha Allah bi bu subaa damay tëj buntu kër bi jëm ci sama kër, génne ko ci mbedd mi, na ma defan daaw laay def, lépp dinaa ko joxe.
Maanaam ku amul ceeb di nga am yàpp mbaa xaalis.
Incha Allah bi.
Kon jërëjëf mbokk yi, mu doon seen émission bi nga xam ne at mu nekk ñu amal ko fii ci kër El Hadji Talla Diagne, ci bu teraanga bi dikkee ba lañ koy libéré, xaritam yi nga xam ne ñoom la ko séqal yëpp di gor, kenn ku nekk amoon ci wax ju neex ju rafet joo ko digaloon, mu ànd ko ak ñoom. Te itam lii doon nu fas yéene ko continuer at yu nekk ay ati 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 at. Gis ngeen xolam jeex na, xol bi sedd na guy, ku wax ba sarangooñ tuuru desewoo dara. Mu doon Alpha Sarr, Talla Diagne ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal yëpp, El Hadji Mar Diop ak ñëpp ñi nga xam ne teew si woon nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Maam Momar Talla ba ci Baye Seex mi génn àdduna barki démb, yal na ko Yàlla yóbbu àjjana te dëkkal ko fa. Ku fi masa am ndam ku ne yal na la ëpp ndam, ndax képp ko am njaboot da ngay ñaan Yàlla sa njaboot féetale ginnaaw, waaye da ngay ñaan Yàlla sa njaboot man loo xam sax yow mënoo ko. Moom nag loolu la ko ay kilifaam doon ñaanal, kon yal na Yàlla defal ko ko. Di sant Yàlla bu baax, di sant président Macky Sall nag, ndax lii ngeen gis nii tey moo ma ko yónnee woon daaw, bi nu koy séddale yéen a ngi fi. Ma tëj bunt bi jëm sama kër, ubbi bunt bi ci mbedd mi. Bu dul woon ak taw bi ak ñàkk ko mën a garder, ci mbedd mi laa koy wàcc. Ñaanuma Yàlla benn fepp ceeb dugg sama kër, te bu neexee Yàlla bu suba heure bii suba benn fepp ceeb de su ko fekk. Dinaa ko joxe ba mu jeex, dinaa matal ñëpp nag, mënuma koo wax, waaye ku ci sa wërsëg nekk dinaa la jox fu mu yem nag, ma xam ne fii la yem. Bu ëllëgee ma commencé waat fi ma yeman. En tout cas daal maa ngi ñaan Yàlla ñu fekke ko déwén. Te yéen ñii nga xam ne yéen a fi teew, kenn ku ci nekk lii nga xam ne moom laa am te di ko def, yal na la Yàlla may lu ko ëpp ba nga def lu ëpp loola, parce que kenn ku nekk am na yéeneem. Nit dina toll foo xam ni man ku ma xam-xam ni problème mu wax du sama problème, problème mu fit du sama problème, mais sama xol nag dafa gaaw a fees. Yéene bi ma am ci gàmmu Thiénaba ak yéene bi ma am ci population Thiénaba, jàpp naa ni yéene booba sama man-man àggagu fa, foofu la sama xol sori. Ndax li ma gën a bañ ci àddina mooy teral doomu aadama am ko ma romb teralu ma ko, parce que loolu mooy sama métit. Mais li ma gën a métti it mooy gis ku ma war a teral te teralu ma la. Xam nga bu fekkee da nga am yéene boobu te la nga yéene mën a goo ko, il faut sa xam sa xol sori. Waaye nag dañuy ñaan Yàlla, wolof yi nee na bu yoon jeexul waaxusul jeex. Ñu ngi ñaan daal lépp lu ñu yéene pour def ko ci guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci Thiénaba, def ko ci kilifa yi, Yàlla may nu man-man booba ba nu man koo def.
Monsieur le maire, occasion la ñu wax ak yow par rapport ak gàmmu gi, ndax gàmmu gi dafa dajeek phénomène bu doy waar muy pandémie Covid 19. Tey message yu monsieur le maire Talla Diagne lan lay nekk jëmale ko ci askan wi?
Waaw, xanaa message bi rek mooy li nga xam ni moom la docteur yi digal kilifa yi, ba message boobu daj na àdduna si. Baye Abdou mi nga xam mooy kilifa gi, ku dem ca moom gis xam ni xar kanamam mooy sartoo ak ndigal yi. Maa ngi ñaan képp ku dëkk Thiénaba, parce que nag dafa wax ni, dama wax ni booy digle sangu da ngay sangu. Ñu ngi wax ni képp kuy ñëw Thiénaba na nga yor masque, boo dikkee na nga raxasu, na nga yor ay sel di ko raxasu, di ko laal. Mais nan fekk ñun ñu jëfandikoo loola, ci la ñiy ñëw gën a xam ni ñun ñi nu fekk si respecté nañ leen doon def. Nii ma def nii sax jàkkaarloo gi ak yéen di wax ci presse bi yoruma masque, yoon santaane wu ko. Boo duggee sa oto yow rek wala nga nekk sa biir nekk rek, am nga droit bañ a takk masque. Même boo ànd ak sa sëfoor da nga war a takk masque. Mbir mi nag day mbir moo xam ni xaw na noo bett nii, waaye ñun respecté nañu li nga xam ne moom la kilifa yi santaane, te insa rabbi moom la ñu fas yéene def. Bu ngeen xoolee seen ginnaaw, lépp lu fiy paanu raxasu, lépp lu fiy sel, lépp fi alcotel, lépp lu fiy eau de Javel mi ngi ci seen ginnaaw, te insa rabbi dama fas yéene génne ko. Li nga xam ne moo war a jëm Kër Ndiaga Sarr, mu jëm ci ay masque, jëm ci ay sel, jëm ci ay eau de Javel, mi ngi nii tege. Baye Abdou jox na ma ko ba insaara bi bu subaa dinaa ko yóbbu Ngomeen bu waa Kër Ndiaga Sarr dikkee fekk ko fa.
Kon dafa mel ni message ba ma waxoon ci jamonoy Covid 19 bi ñu ci tollee ci digg bi, mooy raxasuloo nañ nit ñi, waaye fan nañuy dugal seen loxo. Loolu moom monsieur le maire dalu ko, ndax joxe na raxasu, waaye joxe na ndawal, joxe na ceeb, joxe na leneen. Loolu tamit lan ngay woote ñeneen ñi nga xamee ne aussi?
Mën naa am sax ñu tudde ko neneen, waaye Yàlla xam ne puukaru mbaa wanewu taxul ñu def ko. Waaye dañu wax ni soo manee lu baax te di ko def, bul ko nëbb, ndax kamu war te defu ko. Dafa am loo xam ni boo ko xësee téye, Yàlla dogal nga man ko, bokk ko ak say bokk, sostuma guddi gi nga xam ni guddi gi yonent bi la. Ma jàpp ni daal képp koo xam ne am nga dara loo mën a génne bokk ko ak say bokk, génne ko bokk ko ak say bokk. Bu jeexee nag ñu xam ne dafa jeex, soo ko amul ñu xam ne amoo ko. Waaye kenn ku am loo xam ne des na reeru boo xam ne 3 fan 4 fan war nga koo mën a joxe, war ngaa mën a gestu ñi sa ginnaaw ñi amul reerub suba.
Monsieur le maire, nag yi ñaata nag la?
Waa, nag yi mi ngi nekkan 19 nag ak bi nga xam ni moom laay wax ni xajul ci oto, maa ngi ko jënde 800 000. Moom incha bi suba dina ñëw. Nag bii ma lay wax nii ni moom laay jox Baye Abdou samedi, maag Pambay ñoo bokk jënd ko, maa ngi ko jënde 110 000. Yeneen yi ci des nag mënuma ko xayma, parce que man xam nga ab jula la, damay dem Daara Jolof, benn baat lay doxe. Benn baat boo ko déggee da ngay dikk weññi 10 nag wala 20 nag, ni baat bi ñaata la, ñuy la 5 millions mbaa 6 millions. Kere bi ma jëkkee dem Daara Jolof, 4 millions laa génne jënd ko ay nag. Bi ma delluwaatee ma yëkkatiwaat 2 millions jënd ko ay nag. Defe naa ne samedi bii passé am naa fa borob 350 000. Kon 6 millions jënd naa ko ci ay nag, yor naa borob 350 000, te incha allah bi bokkul ak nag bi ma jënd Kayre nga xam ne 800 000 laa ko jënde. Loolu nag bu ma sañan tey damay génne 20 millions jënd ko lépp ay nag. Bu ëllëgee bu ma amee 100 millions jënd koy nag, incha allah bi, te moom laa fasal yéene su ma ko amee rek dinaa ko def.
Ak ñaari nag, te ñooñu waa kër Seexul Xadim la, kon Yàlla rek a tax muy def. Bi ci des mooy du nu wax ba jeexal te gërëmunu président de la République, nu gërëmal ko monsieur le maire, ndax moom xol bi sedd na, ndax lii seqi na ci jéego. Ndax man ak monsieur le maire toog na noog Aly Ngouille, maa ko li taalee daj ci coono ak méttiwaayam, ni ko day jënd ci poosam lu mat 20 nag ak 4 tonnes ceeb. Loolu nag nun waa Thiénaba noo bëgg mu jeex, ndax Talla fi mu leen féete moom dong moo leen fi mën a féete. Ba mu ne bëreet dani loolu faju na, ci la commencé di ko jox ceeb boo xam ne ñu baree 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 bari xaj na ci. Kon ni mu ko waxee ni njiitu réew mi déglu na ko, jox na ko bopp. Monsieur le ministre Aly Ngouille déglu na ko, jox na ko bopp. Mansour Faye déglu na ko, jox na bopp. Kon yaakaar naa ni buñ fi gënee liggéey ba ca kanam dinañ gis leneen lu dul lii. Ni mu ko waxee noonu la demee.
Macha Allah, mu doon kàddu.
Sëriñ Mame Mor Seck ak Adama Diop ak ku mel ni Gora Diagne. Pambay nag moom, comme ni mu ko waxee, su ma réeran tey il faut ñu laaj ko ko, waaye moom itam bu réeran il faut ñu laaj ma. Moom sama diggante ak moom sori na lool. Aussi di sant sama njaboot, parce que nag jàpp nañ ci, ndax am na loo xam ne kenn mënu ko, te léeg-léeg équipe bi ma dar du ñu am jot pour dem, waaye ñoom ñooy ànd ak man, lépp lu ma leen sant rek di leen def loola. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant conseil municipal commune Thiénaba yëpp, waaye di sant population commune Thiénaba, parce que su ma dee sant conseil municipal u Thiénaba, population Thiénaba moo tax, parce que bu dul rek population bi duñ am conseil municipal ba ma leen di sant. Kon population bi maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla daal lii nga xam ne moom lañu wóolu, man lañu wóolu ba dénk ma ko, Yàlla bu ci dara yàqu. Nit ki nag am na lu muy bëgg, su ko mënul sañ naa ñaan suñu borom, te suñu borom moom telewul dara. Kon yàlla nañ Yàlla doole dimbali. Gàmmu gi nu jëm nag, Yàlla bu ci benn kaa dugg Thiénaba. Ni nu Yàlla dimbalee ba mu am 7 weer ci ren ci tey, te kenn amu ci loo xam ne benn camp la bu dëkk Thiénaba, Yàlla na Yàlla dimbalee noonu ba bis boo xamee ne ni am na dàgg nañu àjjuma ca ngoon ñu ne kat feebar bi jeex na Sénégal. Loolu la ñuy ñaan. Di santaat bu Yàlla bu baax, di sant président Macky Sall comme ni ma ko waxee woon, di ko gërëm, di ko gën a tàllal loxo, waaye di gën a nekk ci wetam. Xam ne daal population Thiénaba Amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp a ngi ci sunu ginnaaw di ko jàppale, di ko déglu. Lépp lu mu bëgg rek, incha Allah bi den ci ànd ak moom. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
حلى آدمي خلافة ملكية.